Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am lu ñu leen bëgg a baaxee, loo xamante ne lu am solo la. Man mii di ko wax ak yéen ñi nga xamante ni yéen koy déglu, ñëpp ko aajowoo. Loolu dafay waral suñu texe àdduna fii ci kaw suuf, waral tamit suñu texe alaaxira. Ñàkk ko dafay waral suñu toroxtaange fii ci kaw suuf, ñàkk ko tamit dafay waral toroxtaange alaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy lan? Loolu moom mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Dafa am benn publication bu ma def tey Facebook, ma bind ci: yow jullit, mbaa bokkoo ci ñi nga xamante dañoo réere ñetti xaaju tawxiid yi? Après ma teg ci ne képp koo xamante ni danga ko réere ak la ci aju, yow gisuma la mbaaw. Beneen bi mooy yow xamal ne safara moom mooy sa mujj, doo texe ci àdduna, doo texe ci àllaaxira. Ñetti xeetu tawxiid yooyu noonu, ñetti xaaju tawxiid yooyu. Léegi nag dafa am kenn koo xamante daf cee commentaire bu am solo, mu ne bul tiital nit ñi, waaye nang leen ko jàngal. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Man sax jubluwuma ci woon pour tiital nit ñi, waaye pour nit ñi soññi leen pour ñu dem jàngi ji ko la. Léegi looloo waral ma def vidéo bii nii pour leeral ñetti xaaju tawxiid yi. Laataa loolu dinañ leen tegal benn vidéo, su ko defee ñu ñëw ci première partie bi. Xam nga ñetti xaaj la: tawxiidu rububiya, tawxiidu uluhiya, tawxiidu al asma wa sifaat. Yooyu yëpp dinañ ko leeral. Moo tax audio yi wala vidéo yi dinañ ko def quatre parties ba cinq parties pour nit ñi mën ko gën a comprendre. Oustaz Mouhamed Al Amine Diop lañ ciy àndal. Léegi nañ ñëw ci vidéo bi, bu ñu paree ñu ñëw ci benn xaaju tawxiid bi nga.
Ndaxte nit ñi dañu sori tawxiid. Waaye fii de moom naqari na fi def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay digan moom. Faaw mënoo ci dara. Faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal, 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 dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcc. Te kenn yëgul nag, Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo nga màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam loolu mooy dëgg. Yàlla doo nga màgg laa wax, loolu doo mooy dëgg. Loolu doo mooy dëgg.
Ndax xam ngeen ne am na ñuy taxaw di wax ne tawxiid kenn waru koo jàng, ay tawxiid ak yooyu, waaw, yooyu day tardel nit ñi quoi. Waaw, ña koy wax la ko war mooy dañoo xam ne jaami suñu xamee kuy seen borom, xam fi mu leen féetee, xam ni mu leen di taxawoo, xam malaaka yi la Yàlla booleel ñu lay aar, xam maanaa yitte wi la sa borom jox, soo ko xasee ba xam, dootoo jublu ci lenn lu mooy Yàlla.
Baax loo gën a bëggal nit mooy mu nekk ci tawxiid. Wallahi, amoo lu gën a rëy yow loo bëggal nit ki mu nekk ci lu toll ni wéetal Yàlla. Parce que wéetal Yàlla gi, texe adunaam ci la nekk, texe àllaaxiraam ci la nekk, lii baaxal adunaam ci la nekk, li tax Yàlla bëgg ko ci la nekk, li tax Yàlla sopp ko ci la nekk, moo ko mën a jegeel Yàlla ila axiri. Waaye ñàkk wéetal Yàlla moo tax mu mën a am merug Yàlla, moo ko mën a soril Yàlla, moo tax mu texee di aduna, moo mën a tax mu texee di àllaaxira. Kon su nit ki soo ko bëggee laaye bi bëggal ko lu baax, mooy la ca jiitu mooy nga woo ko ci tawxiid.
Ki faatuwaale tawxiid, su defoon bakkaar yi lu mu rëy rëy, sun borom tabaraka wa taala mën na koo jéggal lépp, xam du jaari sawara, ndax tawxiid bi mu yor. Su demoon ba bakkaar yooyu jéggi dayo ba mu soob sunu borom tabaraka wa taala ba mu mbugal ko it, du ko bàyyi mukk muy sax sawara, waaye il faut mu génn. Kon kooku dalay won ne tawxiid lu màgg màgg la, lu rëy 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 rëy.
Moo tax conviction bi nit ki am ci diineem, li ko leer mu doy ko, kooku bu mu ci sédd kenn. Waaw, li la leer ci sa diine mu doy la mooy tawxiid bu mat sëkk ak topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg a jubóo kenn bu mu la tax nga koy négocier. Waaw.
Waaw mbokk yi, defe naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekk loo xamante ni lu am solo ci soññee ci tawxiid. Léegi nag nañu ñëw ànd ak oustaz Mouhamed Al Amine Diop ci benn xaaju tawxiid bi. Suñ ci paree ci vidéo bi muy première partie bi, ñu ñëw ci deuxième partie bi, bi nga xamante ni day leeral beneen xaaju tawxiid. Suñ ci parewaatee, ñu demaat ci beneen xaaj bi, bi nga xamante ni moom moo des ci liy leeral tawxiid. Léegi nañ ñëw Nekk na lu am solo nag, vraiment lu am solo. Te bëri na ñoo xamante dañoo yàgg ci sunna, wala ñoo xamante ni sax bi ñu juddoo ba léegi mësuñoo dégg xaaju tawxiid yi, xaaju tawxiid yi mësuñu koo dégg. Te loolu musiba la, musiba la, musiba la, vraiment musiba la. Waaw, mi ngi nii, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Doomu nday, mbokk jullit yi, ginnaaw bi sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salatu wassalaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko tawfiq, defal leen ko ñu tawfiq, defal leen ko. Li mooy suñ tar su ñeenteel ci téere bu am solo boobu ñuy faram-fàcce, muy sa pas-pas na nga ko jëlee ci téere Yàlla beeg sunu yonente bi alayhi salatu wassalaam, ki ko taalif di Muhammad ibn Jamil Zino, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dars bi weesu, mooy mbind bi weesu, waxoon nañ ci li nga xamante ne mooy importance pas-pas, yemoon rek ci laaj njëkk bi. Tey nag ñuy continuer li nga xamante ne moom mooy laaju septième bi. Mu ni: maa huwa tawxiid rabb? Lan mooy kennal Yàlla subhanahu wa taala ci moom gi mu moom? Parce que waxoon nañ la tawxiid ñetti façon xaaj la, moom lay traité tey. Tawxiid façon bi ci njëkk mooy nga kennal Yàlla subhanahu wa taala ci moom gi mu moom, ni moom Yàlla mooy bind, mooy rey, mooy doxal mbir yi nu ko neexee. Ku am moom moo la jox, ku ñàkk moom moo la xañ, ku dee moom moo la rey, waaye ku dund moom moo la dundal. Ku am wërsëg moom Yàlla moo la ko jox, waaye ku ñàkk moom moo la xañ, moom borom bi subhanahu wa taala. Ku feebar moom moo la ko teg, waaye ku wér moom Yàlla moo la saafara. Kon yooyu ak di doxal àdduna bi ni ko neexee, di wàccee taw, bu nee mu taw mu daal di taw, bu nee taw du taw, kooku Yàlla rek moom moo ko moom. Yooyu noonu ko jox nit tàbbi nga ci li nga xamante ni bokkaale bu mag la. Looloo tax yooyu même ñi nga xamante ni ay yéefar lañ, yéefaru Màkka yi, ba suñoo tàbbi ci loolu. Yàlla mu ni: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal ard la yaqulunna Allah. Ñoom ànd ak li ñu doon bokkaale yëpp yëpp yëpp, bañ a topp yonent bi, doon jaamuy xërëm, mais li nga xamante ne moomeelu Yàlla daawuñ ci bokkaale. Loolu jamono ji rek ko gis, jamono ji rek nga gis tey nit di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamante ni moom mooy moom gi moom. Ay nit taxaw naan nit bu nee mu taw mu daal di taw, bu nee taw dootu taw. Waaw, jàpp nit mën na dundal nit, mën na ko rey, mën na ko teg feebar, mën na ko teggi. Laa ilaha illallah. Loolu la ñuy tuddee intikaasul fitra, mooy mooñ gi la Yàlla mooñaaleeg mbaax dafa dem ba yàqu. Waaw, comme yàqu na nag, moo tax ngay bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci moom gi moomeel. Loolu yéefar yi nga xamante ne yéefaru Màkka yi woon sax mësuñ cee tàbbi. Ña nga xam ne ñoo ci tàbbi woon sax, ci ñoo xamante ni ay nguur lañu woon yoo xamante ni dañoo bewoon, lu mel ni Firawna ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu la taxoon ñu def ko, ñoom xamoon nañ ni Yàlla mooy Yàlla, mais topp seen bànneexu bakkan ak caay-caay ak kàccoo ak tooñ moo leen ko yóbbee woon. Moo tax Yàlla mu ni: wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Waaw, lan moo tax ñu weddi ko? Yàlla mu ne wa jahadu biha, dañoo weddi Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye wastayqanatha anfusuhum, leer na leen ci seen bopp ni Yàlla mooy dëgg. Waaye lan moo leen ko yóbbee? Mooy zulman wa uluwan, rëy, tooñ ak rëy moo leen ko yóbbee. Ndax rëy, xam ngeen ne feebar bu garaaw la. Moo tax yonent bi ni képp ku rëy nekk ci sa xol lu toll na ci pepp suuf wala lu gën a tuuti, yow doo dem fi nga xamante ne mooy àjjana. Yàlla nañu Yàlla musal ci rëy. Kon lam bëgg wax foofu mooy pas-pas bi nga xamante ne dafa aju ci kennal borom moom gi moom. Kooku mooy bu njëkk bi, dina ñëw ci ñaareel. Kon mu laaj lan mooy kennal borom bi subhanahu wa taala ci moom gi moom. Mu ne mooy nga kennal ko ci jëf yi nga xamante ni moom moo ko jagoo, moom borom bi subhanahu wa taala. Mooy bind, mooy doxal àdduna, mooy rey, nangam ak nangam, comme niñ ko waxee. Mu ni Yàlla mu ni alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yépp, moo tax lu ko neex mu def. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni anta rabbu samawati wal ard, yow Yàlla, yow yaay buuru asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi yépp. Xadis boobu xadis bu ñu dëppoo la ci wéram. Kon lii nii day jàngale façon pas-pas bu njëkk bi. Ñaareel façon pas-pas bi mooy li ñëw ci huitième laaj bi, mu ni ma huwa tawxidul ilah aw ma tawxidul ilah.
Waaw mbokk yi, dañuy bañ vidéo bi gudd, kon defe naa leer na ci benn xaaj bi jiitu, benn xaaj bi jiitu ci xaaj.
Xaaju tawxiid yi nga xamante nit ki bu ko amul du texe, bu ko ñàkk nit ki bu ko amul du texe, te bu ko amee dina ko jural texe àllaaxira ak àdduna. Mooy bu njëkk boobu mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam yi mu jëf. Lépp loo xamante ni Yàlla moo ko sàkk, bul ko jox kenn ku dul moom. Bul def ni bokkaalekat yi wala suñu jamono ni mu xewee, nit ñi ji jël li nga xamante ni Yàlla moo ko moom ñu koy jox mbindeef. Loolu soo ko defee, xamal ne yaa ngi gasal sa bopp kàmb safara. Loolu dina tax doo texe ci àdduna, dina tax doo texe ci àllaaxira boo ko deewaalee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ ñëw ci deuxième partie bi.